قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين. وجود الذي أبدى ولاية شيخ ربي وآدم بين الماء و Seexu Tijaan baytul wilaayati misbaaxu zalaami wa misbaaxul xunuuzi wa xatmul kulli lil xiini. Abda wilaaya Cheikh Rabbi wa Adamu. Xalifa yi way seex daal samsul maarizi taajul aarifiina wa man yaxwil fadaila najlu tayasin. Lazi abda wilaya lana rabbi wa adamu. Seexu Tijaan xalifatul xayri wal muxtaari min mudarin sirru sarirati zultaanu salaatini.
Asalaamaaleykum mbokk yi, bu ngeen déggee loolu nag, tabaarakallahu, ngeen xam ne bisu yonent Yàlla Muhammad ñëwati na. Tabaarakallahu, bisu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñëwati na, bisu àdduna umma islaamiya yëpp ñëwati na. Fa tabaarakallahu, fu muy amee nag, ñu ngi koy defee fii ci tali Maam Jaara, fa tabaarakallahu, ci wàcc pont bi fii nga xamante ne mooy monument Sëriñ Maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak bu Maam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Fa tabaarakallahu, ñu ci woo jullit ñëpp. Fa tabaarakallahu, ji ci woo àdduna bi yëpp. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla may ñu tal ko ak fekk ko le 15 bi, incha Allah lay am ci koor gi. Kon tabaarakallahu mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi tabaarakallahu suñu kilifa yi tedd yi nekk ci dëkk bi yëpp. Di ci jiital al imam Serigne Mouhamed Kane, bokk kaak suñu mag ñi baax ñi nga xamante ne tabaarakallahu ñoo bokk fii di ñu fi gunge, di suñu papa du coor fa tabaarakallahu, ak suñu baay jéen mii ak suñu mbokki waa kër ki yëpp fa tabaarakallahu. Bis baa ngi noonu daal, le 15 lay am, di ci woo suñu yaay yeeg suñu mbokki dëkkandoo yeeg chef de quartier yeeg mu xaddam yeeg aima yi nekk ci dëkk bi yëpp fa tabaarakallahu. Le 15 kon ñu ngi koy bàyyi xel ñun ñëpp, di ko bàyyiloo xel jullit umma islamiya yëpp fa tabaarakallahu. Du ma jël kàddu, ma jël kàddu gi tabaarakallahu jox ko sëñ Abdoulaye Dem mu jàllale information.
Su ngeen déggee kàddu gi nag, ngeen xam ne kàddu woote la. Ñu ngi fas yéene amal xadaratul juma le 15 avril, incha allahu rabbi. Ñu ngi koy defee ci talimaam Jaara, ci wàccu pont bi, jàkkaarloo monument Seydil Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba, ci wetu hôpitalu Taïf bi. Kon ñu ngi ci woo mbokk jullit yëpp, dalee ko ci Jàmmagën, Sicap Mbao, Jaksaaw, mboolem ñi bokk ci gox bi rek. Ñu ngi leen di yëgal bés bi, bés boo xam ne na nag suñu sëriñ, suñu wasila di sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo ñu ko jox, joxoon ko mboolem ñi bokk ci xadaratu Malikiya. Kon ñu fas yéene xamal nit ñi rek, incha allahu rabbi, ñu ngi koy def le 15 avril ca monument Seydil Hadji Malick, feggoog daaray Cheikh Ahmadou Bamba bi, incha allahu rabbi. Programme bi nag nii lay tëddee. Wazifa lañ fa bëgg a def incha allah 18h30. Bu jeexee ñu def xadratul juma. Su paree dina am ay mbokk yu teew yoo xam ne suñuy muxaddam lañ, ku mel ni Baye Ablaye Sall wala Pambay Dieng ak Mansour Diop. Ñoom ñëpp dinañ teew ci bés bi. Dinañ ci am ay kàddu ñu cay rotal ngir xale yi gën a bàyyi xel ci gox biñ nekk nii, ñu xam ne mbir mi mbirum Seydi Hadji Malick la, mbirum Cheikh Ahmed Tidiane la, mbirum yonent bi la, mbirum jullit yi ñëpp. Ñu ngi sàkku ñëpp nag ñu teew ci, incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf. Kon bu ko defee rek, tabaarakallahu, dañuy jël kàddu gi jox ko suñu papa Coor fa tabaarakallahu, Moom it mu jottale information yi, incha Allah.
Ooy magi dëkk bi yëpp, ay jigéen yi ñu fi daje yëpp na mu ñëw i soobe Yàlla. Moom daal ku war a dégg daal, soobe Yàlla dina dégg. Ñu ooy yëpp daal, ooy yëpp ci bés ba. Bu bés ba jotee, ñun ñëpp ñu daje fi, waaw.
Kon bu ko defee rek, fa tabarakallahu, ñu jox suñu yaay rek, Adama Diop.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, mbokk jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, rawatina jigéen ñi. Man seen mbokkum jullit, maa ngi leen di woo, jigéen Taïf yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp ci sunu xadara bi le 15 avril fii ci Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara. Képp kuy wuyoo ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maa ngi lay woo. Di woo jigéen ñëpp, di woo soxna monsieur le maire, di woo sunu maîtresse sage-femme, di chef de poste, di madame Diop Mame Fatou Loum, ak personnel bi yëpp. Di woo bépp jullit bu jigéen, maa ngi lay woo ci bés boobu, bàyyiwuma kenn. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa def, lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla nangul ñu ko ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woo naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Salaam.